Alors aujourd'hui, c'est une gloire. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, xëri la sutub kocc bi, talax-lax réew mi, rakkam rakkam ji, rukkum rukkum ji ak layam layami Baay Sonko ji.
Ci saayir ak ci baatin.
Ci wajaa iran ak wa baati man na ngeen def ak coono. Naka Sénégal, naka layi layi réew mi ak jayi jayi ji, naka rassemblement, naka la mise en jour mi ngi curux curuxi. Waaw, côté yooyu la, parce que nag àdduna Sénégal daa changé. Du ma ne àdduna soppeeku, nous sommes un peu retard. Chine mi ngi ci 2024, France mi ngi ci 2024, Corée mi ngi ci 2024, Mali mi ngi ci 2024, Guinée mi ngi ci 2024, ñun ñu ngi ci 1960. Le Sénégal est en 1960. Wax dëgg Yàlla, différence bi lenn la: 1960 noir blanc la woon, tey en couleur la. Loolu mooy différence bi. Waaye nag Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Baye Sonko, ils sont en cours de faire la mise en jour de ce pays ci waja Iran ak wa baati man. Ku mu naqadi nag, ku mu naqadi, ah AD, ku mu naqadi, ah non, côté yooyu la. Talax-laxi réew mi, rakkam rakkam ji, rukkum rukkum ji, jàppal Jomaay, bàyyil Sonko, bàyyil Jomaay, bàyyil Sonko. Maa ne ndax doomi jàmbur ji du ngeen ko mujj coob. Lan la lu fi ñor ban koy macc? Defagun sax un mois de pouvoir, non, defagun ko, manqué nay fan. Ci waja iran ak wa baati man, ku ne yor sa làmmiñ di curux curuxi, di nettali, di fen, di wax, maanaam di wax lu la loo sentir wax ko e teel na. Dama ni mën a xëri sëtub kocc bi, talax-laxi réew mi, jayi jayi bay Sonko ak politique fii ci réew mi Sénégal. Ñun waa Pastef de, wax dëgg Yàlla, ku ñuy songu songu ñu ndànk, mën nañu kànja, mën nañu maafe ci waja iran ak wa baati man. Ku corriger yaa xam ne ku corriger sama yoon. Ay waay, corriger, ay corriger, corriger. Parce que dem maay dugal vidéo benn waaye naan ma il faut très faire attention à vos titres parce que les Français vous regardent. Man damaa nàmp fara, man sama ngañ ci titre, man sama indépendance bopp laa yor. Man xëri situ kocc bi, sama indépendance bopp laa yor, samay kàddu yu bopp laa yor, samay français yi bopp laa yor, samay anglais yi bopp laa yor. Man fekkiwu ma kenn de. Lakkum làng kum wala ya làng, wax dëgg Yàlla, ku nekk ni nga ko centré dunde ko noonu. Man nii laa ko centré. Ah, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, nàmp ma weenu der bu weex nag. Ah man du ma complexe nag, wax dëgg Yàlla, nàmp man nàmp ma weenu der bu weex de. Ii, sama yaay daa ñuul ko. Noir plus la, noir plus, noir plus la, moom sénégalais plus la. Yii daa ñuul ba marron. Complexe baaxul, wax dëgg Yàlla. Bu ngeen gisee sax tey ma curux curuxi nii, wax dëgg Yàlla naru ma woon a curux curux, waaye nag naa curux curuxi parce que nag maa ngi dégg jàppal Jomaay, bàyyil Jomaay. Te yéen a ni ce gosse là, ce petit gosse là, ce petit gosse là, c'est un nouveau-né. Am na ñu ne woon c'est un nouveau-né de nouveau-né dina saf sàpp, nouveau-né dina saf sàpp, dina saf sàpp. Léegi nag li ñu bëgg mooy ñun waa Pastef, maanaam gonek Sonko yii, maanaam gonek Sonko gi, ngeen bàyyi ko ngir Yàlla ak yonantu bi, mu liggéey ci wa iran ak wa baati man, te ñaanal ko ndeem mën naa ne lii la askan wi war a def, parce que teel na, non, teel na. Waaye nag garaawut waa, parce que nag wax dëgg Yàlla, lu ngeen wàq man xëri setum kocc bi naa ko suul. Xam naa ne bu ngeen centré ma mbëkkul naa tulli. Non, loolu moom mën naa ne ma mbëkkul naa tulli. Ñaanal leen doomi jàmbur ji.
Nit koo xamante ni bëgg na liggéey, xam naa loolu si moom. Kon nañu ko may ak ñi ànd ak moom, gunge ko mu liggéey. Te liñ diggoon Sénégalais yi ñu def ko, parce que moo ëpp solo. Jéem a wàññi dund gi, jéem a wàññi courant bi, wàññi location bi, jéem a fexeel ba àllu nit ñëpp, ñëpp bokk si yéen, ba pare tabax nit. Parce que sama programme bi nga xamante ne moo nekk 1 5 5, ñoom ñu sàcc ko def ko 1 5 11. Il faut que boobu tamit.
Ñan ñoo ko sàcc?
Xanaa ñoom.
Ci yan anam lañ ko sàcc?
Ah, ñoom 1 5 11 lañ def de. Man ma def 1 5 5. Léegi kay am na différence. Xam naa ni am na sama benn waaye journaliste boo xamante ni comme bi may tëgg programme bi sama salle mi ngi fi woon.
Mais est-ce que jëluñu si li nga kii ñu dolli ci, parce que.
Waaw, loolu moom c'est mieux, parce que man loolu boole naa si doomu daara yi.
Loolu nga waroon a jëkke yow, loolu nga waroon a jëkke. Boole naa ci doomu, yow sa projet doomu daara. Dégg naa la ngay 1 5 5 ak 1 5 6, mel ni kuy def mat, ngay mel ni professeur mat Cheikh Bara Dolly. Dégg naa la ngay 1 5 5 1 5 6, ngay mel ni professeur mat laa lay wax nii.
Bàyyil ni nga nekkee. Yow ban projet nga am? Yow sa projet kan moo ko bind? Cheikh Bara Dolly. Cheikh Bara Dolly nee na Ousmane Sonko dafa sàcc li nga xam ni moo di projet am. Cheikh Bara na nga def ak coono. Cheikh Bara man de Cheikh Bara sax, man de Cheikh Bara sax, man daal Sénégal daal, Sénégal du réew. Cheikh Bara Dolly yow amoo projet. Yow sa projet doomu daara kepp kese dongu, sa projet yépp doomu daara. Non, sa projet yépp doomu daara. Projet doomu daara wax dëgg Yàlla, yow da ngaa liirul, maanaam da ngaa nafarul, yow nafaroo jàngoo, looloo tax da ngay naqadee waxal parce que déggoo. Yow déggoo mbaar, déggoo mbëpp, déggoo njol, déggoo njollit, tubaab naan ko dóoree mi faso la, déggoo ko. Boo doon artiste contre temps rek, yow boo doon artiste yaa raw ma ko poobar, parce que bu nit ñi jaaree yoonu kabatoog nga jaar yoonu ñàkku rab. Yow déggoo, yow da ngaa déggul. Sama projet 1 5 1 Ousmane Sonko dégg de 1 1 11 mbete koy classé amic match amical, ma ne mbete koy classé match amical mu naan sama projet 1 5 5 k 1 2 2. Yow amoo projet pour muy leer, amoo projet, amoo projet. Yow santal Macky Sall parce que loo am mooma. Non, on se dit la vérité parce que nag dëgg la, tëj na la fi kaso, def na la fu lu ne, mais loo am rek mooma, ginnaaw Yàlla ak yonentu bi, loo am rek mooma. Santal Baye Ali Sène, xam nan la bu baax, ndox mu sedd muy rey teeñ yii baaxul, affaire trafiquant de personnalité yii baaxul. Dégg naa say biiri kàddu aussi nga ni na Ousmane Sonko wuy si luñ ko doon woo, maanaam wàññi ceeb bi dikkaat ci sax.
Parce que moo ëpp solo, jéem a wàññi dund gi, jéem a wàññi courant bi, wàññi location bi, jéem a fexeel ba àllu nit ñëpp ñëpp bokk si yem, ba pare tabax nit. Parce que sama programme bi nga xamante ne moo nekk 1 5 5, ñoom ñu sàcc ko def ko 1 5 11. Il faut que boobu tamit ñu xanaa ñoom.
Ñan ñoo ko sàcc? Ci yan anam lañ ko sàcc?
Ah, ñoom 1 5 11 lañ def de, man ma def 1 5 5.
Ok. Cheikh Bara Dolly réclame la diminution de la dundu. Wax dëgg Yàlla mi ngi réclamer ñu wàññi dundu gi. Waaw, lu am solo ngi noonu, wàññi dund. Waaye nag wàññi dund dafa am ay code. Moo tax man la yow déggoo, yow jàngoo mbaar, jàngoo mbëpp, jàngoo njool, jàngoo njollit, yow déggoo. Déggoo, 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 déggoo. Problème mu dégg-dégg nga am. Parce que wàññi dund gi mooy objectif numéro 1 bu bàyyi Sonko. Objectif numéro 2 maanaam courant bi dañ koy wàññi. Objectif numéro 3 location. Waxuñu wàññi location de, dañoo bëgg doomu réew bu nekk ci réew mi am sa yëfi bopp, maanaam sa këru bopp. Kon yow sa projet baaxul parce que yow yaa ngi ci wàññi location. Déedéet, ñun dañoo bëgg ñi nga xam ne ñooy loué ñu fexe ba am seeni kër yi bopp, ku ci nekk ba kenn dootul loué. Doon tëkka du yomb parce que am na ñoo xamante ne moom boo bëggee dégg-dëgg 4 chambres douche ak salle de bain seen xol lañ ko def, dañoo bëgg loué. Am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla, non, on se dit la vérité, am na ñoo xam ni 4 chambres salon douche waañ ak salle de bain, non, seen xol lañ ko def, ñoom ñoo bëgg loué. Ñoom seen jikko, maanaam seen dënn daal moo am problème mu location. Waaye ñi nga xamante ni ay jàmbaar la nekk ci réew mi tey fas jom di góorgóorlu, bëgg nañ doomi réew mu nekk am këru boppam. Kon li nga xam ne mooy location tuuti ci kanam ku ko def la yow la neex. Waaw, ci wa zaahiran ak wa baatiman. Parcelle li ñuy jaayee 1 million ki 2 millions 6 millions 7 millions 36 millions parcelle, loolu dafay jógee parce que suuf si suufas réew mi la. Suufas réew mi la. Bu dof dof loo nag, ah xam nga nu ñu mujj defa calibrer parcelles yi, calibrer parcelle ak fu parcelle mën a nekk, parcelle njëg lii du ko weesu ci wa zaahiran ak wa baatiman. Cheikh Bara Dolly dinaa la tontuwaat tuuti ci dundu, parce que dund daa am nañ koy wàññee. Boo déggee man la déggoo, c'est parce que tu n'as pas fait les bancs. Dégg nga boobu ba tey bàyyi so Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi woote mise en jour, maanaam bor yi nga xamante ni réew mi am na ko ak sàcc gi nga xamante ni sàcc nañ koy milliards. Xam nga nag dafa am loo xam ni on se dit la vérité, dund gi daa war a wàññeeku, te lii tax dund gi wàññeeku mooy sàcc si nga xam ni sàcc nañ ci alali réew mi def seen gafaka ñu indi ko. Parce que dund buñ ko wàññee mën naa wàññiku ci ñun population bi, mais parti au pouvoir du wàññiku ca moom, parce que lam daan jar ca moom lay jar rek. Moom moo ciy dugal xaalisam ndax ñun population bi ñu mën koo jot ci jotin wu xaw a sedd. Léegi nag wax dëgg Yàlla kii ci 200 milliards, kii 400 milliards, kii 29 milliards, kii 600 milliards, wax dëgg Yàlla buñ jotee dund gi wàññeeku. Beneen bi ci topp mooy poursuivons les enquêtes, parce que nag enquête mën na lu ne. Bàyyiwu na nga def ak coono tey, dégg naa yéen a kaay xëyee la de. Ba tey maa ngi ci wàññi dund, parce que nag dund daa am nu koy wàññee. Ba tey maa ngi ci wàññi dund parce que bor yi sàcc si bu ñu fayee rek dund gi wàññeeku. Xëy naa dégg yéen a kaay yi wax dëgg Yàlla ma ngay talax-lax yi di rukkum rukkumi. Bàyyiwu am nga jàmm mën a xëri setub kocc bi.
Ah, waxoon naa la da ngay fay de. Ah waa, da ngay fay. Yii wax ba ma la ko waxee yàgg na bàyyiwu. Xam nga wax dëgg defoon naa fi vidéo boo xam ni Tunkara jëlaat na vidéo bi tegaat ko, parce que nag parfois gars yi dañuy fàtte. Parfois da ngay def vidéo pare gars yi palaane. Moo tax Tunkara ku ma faala sunu bàyyi Tunkara joj nekk États-Unis. Waaw góor, defoon naa vidéo ci Youssou Ndour mi, Tunkara ko jël wanaat ko Sénégalais yi ni leen lii la booy bi wax moom mooy noonu nii lay demee ci wa zaahiran ak wa baatiman. Voilà, bàyyi woon nga nag, parce que nag boo bëggee dégg-dëgg doo daanu. Ba nga demee ba xam ne nguurug Baye Aly Sène day nërmeelu ci nga rocceeku. Maanaam li waaju doon naan damaa teel a plongé, waa teel ngaa yooru. Waaye nag boo bëggee dégg-dëgg nag wuro wa dem na këng waxe mag dem na dañ tàlli. Ubbil ma yéenekaay yi ñu waxtaan ak Baye yu ndeem mën naa ne.
Bisimila, dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 17 avril 2024. Mu mel ne nguuru ko Macky Sall gi narul sedd rek ci li nga xamante ne mooy Futurs Médias ak CFM, ndax ñu bari ci Sénégal jamono yi ñoom la ñuy sàkku rek mooy dina bi nga xamante ne Macky Sall nekk na fi mooy 12 at yoo xam ne wax nañu ne ñi nga xamante ne rek moom mooy Futurs Médias, CFM, ñoom daawuñ fay li nga xamante ne moom mooy impôt. Kon jot na rek ñu daal di commencé fay seen impôt, ñoom ñooñu waa di waa TFM. Mu mel ne nag am na nouvelle boo xam ne jamono yi rek daal dinay bees ni ki tey jii sax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Futurs Médias. Kon bu ñu xoolee rek groupe Futurs Médias, les syndicats des travailleurs annoncé na kon benn grève boo xamante ne rek vendredi bi lañu koy commencé. Mu doon loo xamante ne rek kenn mosu koo gis durant bi nga xamante ne rek Macky Sall mu ngi fi. Mu mel ne kon ñii di waa TFM loolee mosu leen a sonal. Kon mu mel ne daal ni ki tey jii kon bu ñu xoolee ci ñi nga xamante ne rek mooy ci ñu mbokk naataango yi, ña ngay xam la ne rek kon groupe Futurs Médias, les syndicats des travailleurs annoncé des grèves vendredi. Mu doon loo xamante ne kon ñu bari rek ña ngay wax ne lu mën a am rek mooy impôt yi nañu ko fay comme ni ko yeneen télé yi di fayee.
Wax dëgg Yàlla bàyyi yu noonu lay demee. Waxoon naa la ko mais déggoo. Ba ma la ko waxee fan lañ ci teg nga bàyyi ne démissionné nga gouvernement Macky, waaye taxulaa rëcc. Wax dëgg Yàlla. Xam nga nag wax dëgg Yàlla kàddu yi presse bi ni ngeen di jàllale seen information parfois direct à la but, parce que nag wax dëgg Yàlla raay raayal beeg rukkum rukkum jeeg curux curux ji mën naa ñàkk. Bàyyiwu mi waxuñu ay commencé fay impôt de, déedéet, waxuñu bàyyiwu daa war a waxuma sax bàyyiwu, parce que man bàyyiwu taxumaa jóg. TFM ak yeneen télé yi nga xam ne daawuñu fay impôt, waxuñu commencé fay impôt de, waxuñu déedéet. Yéen nag problème mooy da ngeen dul gëstu information. Yoo mu ngi koy yombalal ba man de waa ji mu ngi koy yombalal bàyyiwu ba dee. Ma ne mi ngi koy yombalal waa TFM, télé yi dul fay impôt de. Waxuñu la commencé fay impôt de, dan ni maanaam télé yi nga xam ne bi Baye Aly Sène tooga ci réew mi ba à nos jours mosuñoo fay impôt, wala bari na mois yoo xamante ne wala année yoo xamante ne dugaluñu impôt. Année yooyu dañ koy xool, maanaam faisons rappel code du travail. Dama maîtriser code du travail, damay wàccee aaya de, damay wàccee L yeeg article yi de. Dama ni bu ma soofee L yeeg article yi lay wàccee. Dama ni Macky Sall ba mu fi nekkee ba tey ni ma waxee yow, bàyyiwu ak yeneen télé yi nga xam ne du ñu fay impôt. Ci li sama maam Kocc Barma daan wax, maanaam boo bëggee dégg-dëgg ñi nga xam ni dégg naa ci rajo Kankan ñu ne ñoom daawuñu fay impôt, weer yi nga xamante ne daawuñu ko fay pendant ak durant bi fi Macky Sall nekkee ak at yi nga xamante ne dugaluñu ko impôt. Waxuma la fii ñu toll, waxuma la moment bi ñu toll de, maanaam li jàll 1960 à nos jours, ku fayul woon impôt rek di nga ko rappel. Non, da nga koy rappel, da ngay fay ci waja iran ak wa baati man, fay ci waja iran ak wa baati man. Waxuma la instant bi ñu toll de, parce que nous sommes en 2024. Dama ne 1960 à nos jours, ku fi yoroon sa place, entreprise, société, mosoo fay impôt, wala sax booy fay impôt da ngay fay weer wi, weer wee doo ko fay, weer wee nga fay, weer wi doo ko fay. Maanaam dossier yi la ñuy génnee ñu ko ràng ci taabal ji def rappel. At boo fayul woon di nga ko fay ba pare ñu soog a dabu 2024 nag nga commencé procédure 2024 ñëw fay ba tas. Xam nga ne lii yii milliard bu duggee ci réew mi, waaye yii milliard bu duggee ci réew mi, bu duggee ci réew mi kilo ceeb 100 francs sax boobu mën naa am. Kilo ceeb 100 francs mën naa am. Ah, on se dit la vérité, yii milliard bu duggee ci réew mi kilo ceeb 100 francs mën naa ne. Parce que impôt daa bokk ci li, mais impôt nag wax dëgg Yàlla nag impôt di dagg nit ñi. Xam nga le problème se pose mooy code du travail bu ma ci duggee wax dëgg Yàlla dafa am loo xamante ni mën naa koo gën a leeral. Emploi bi liggéey ci yow wala muy liggéey ci man mii, mënuma chaque mois bulletin boo ko xoolee da nga koy daggay impôt ci waja iran ak wa baati man, te yow société bi doo fay impôt.
Dans quelle raison? Fatick, Kaolack nga sobin am jam ñaajo. Loolu dina leer ci wa zaahiran ak wa baatiman, parce que mënumaa comprendre emploi bu ne nekk ci réew mi, muy société bu mën a doon. J'ai globalisé toutes les sociétés du Sénégal. Chaque mois boo xoolee sa bulletin de salaire, yow mi emploi bi, dinañ la dagg ay impôt, dañuy dagg ay impôt ci bulletin bi boo ko seetloo. Waaw, lu tax entreprise bi di ma dagg ay impôt di ko verser ji, te man moom entreprise bi moom ci jëmmi boppam moom du fay impôt? Ba pare noonu lañ ñimeeb dagg. Parfois sax li ñu lay dagg du dem, dañ koy kepp tee ko mbopp mbopp ak moom naan dañ laa dagg wéy caisse sécurité sociale, dagg na la IPRES, IPM, dagg na la impôt di fen, te xaaj bi du dem, xaaj bi duñ la ko versel, xaaj bi duñ la ko versel. Entreprise yi may wax tax xam nañ seen bopp. Bari na ci entreprise locale yoo xamante ni dañuy dagg rek te duñ yóbbu, di duufal seen kees ba pare duñ fay état impôt. Loolu bàyyi Bassirou Diomaye Faye wax dëgg Yàlla, comme ñun ay inspecteur impôt et domaine lan, côté boobu moom na seen xol sedd. Sénégalais, sénégalaise, on a touché ah di gis léegi ñu ñuy dof dof la. On va tout régler. On a touché entreprise yu ndaw yi nekk ci réew mi, talax laxe di rokkom rokkom mee di liggéeyloo doomu aadama yi ay at duñ leen signer contrat. Man xëri satub kocc bi dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Ministre des mines, incha allahu rabbi, fii ak quelque temps am nan discussion, dinañ waxtaan. Amaana sax naa wut audience dem seeti ministre des mines, parce que nag liy curux curux ci réew mi lu bari gars yi yëguñu ko. On j'ai touché entreprise yi nga xamante ne ñooy liggéeyloo doomu aadama un an, 2 ans, 3 ans, du ñu am sax contrat. Ta code du travail nee na emploi boo ko liggéeyloo un an, boo ko signélul benn contrat, na jàpp ne CDI la yor, contrat durée indéterminée. Ah ko du samay wax de, du samay wax, code du travail ko wax. Nee na emploi boo ko liggéeyloo at, signéloo ko contrat, signéloo ko dara, nga liggéeyloo ko noonu at, moom emploi bi na jàpp ne embauché la. Ah, wax dëgg Yàlla, bu changé wul, bu changé wul ci diggante bi, bu changé wul ci diggante bi de, code du travail man naa mu changé nag kii di, waaye bu changé wul woon de, barke yomal xurojël basar réew mi na man tuq su bën saañ ba réer. On a touché. Ñun xoolee Pastef yi, ñun xale Pastef yi, maanaam gars yi dañu umpale lu bari ci ñun, dañuy gis ñu curux curuxi nii rek ko on a rien sait. El yeeg article yeeg ay danoo bàyyi woon bàyyi bajo ci biir muy doxal rek, waaye ay wuroo bu desee demee këng waxam ak dem dañ tàlli di ngeen signeel boyu contrat, signeel mag ñu contrat, salaire de base yi sur salaire yi, dagg bi ngeen di dagg nit ñi IPRES, ah, di ko verser, di verser caisse sécurité sociale. Waaw, day leer de, di verser, parce que nag on a touché liy culux culux ci réew mi, naa ko réglé ci wasaara wa baati. Man ministre des mines, heure boo amee temps wala damay wut, non, damay wut audience. Yow foog ma ñëw ñu toog, foog ma ñëw ñu, on a touché, foog ma ñëw ñu toog, monsieur ministre des mines. Ba tax na wax dëgg Yàlla sunu baay Suzanne Camara am nga jàmm. Ah, fee sóori sunu baay Ahmed Suzanne Camara naa def ak coono mën a xëri sëtub kocc bi. Ah, c'est président de la République, il est en cours de mise en juration de ce pays. Loo ci gis?
Man li ma jàpp mooy ñoom ba ñu valider seen candidature, c'est-à-dire la candidature de Bassirou Diomaye Faye rek la
Lañ rétablir
lañ leen rétablir dans leur droit. Parce que man dama jàpp ne Bassirou Diomaye Faye, parti bi mu bokkoon.
Le président Bassirou Diomaye Faye.
Non, man moom du ma wax loolu.
D'accord.
Ndax man du sama président.
Ah oui, loolu dinañ ci ñëw.
Faluma ko ba pare, condition yi mu nekkee président de la République, loolu xam naa dinañ ci dellusiwaat.
Nga nokk génn réew mi kon ci wa zaahiran ak wa baatinan, parce que nag c'est le père de la nation, c'est le président de toutes les Sénégalais, sénégalaises. Ñu la ëpp xam-xam, gin laa jàng, ëpp lay diplôme. Baye Suzanne ñoo nangu ni Bassirou Diomaye Faye moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, la yenant la Yàlla ni woon yenant addu anta xutbun ala jami ana. Ñun fekk wun jamono yenant de, dégg lañ ci am te teewul dañoo gëm loola. Yàlla ni ko yenant anta xutbun ala jami ana, te ñun fekke wun jamono yenant te teewul ñun bi ñu juddoo ñëw dañoo gëm loola. Waaye Yàlla nag daat ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tu es le président de la République du Sénégal. Nga fekke, ma fekke, et nous fekkons, vous fekkee, il ou elle avec S fekke, ñun ñëpp ñu fekkee. Moom Ahmed Suzanne Camara nee na mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye du président, du président. Kon nag wax dëgg Yàlla, comme wax lakkum indépendance kum wala indépendance am na ci droit. Réew mi daa am liberté d'expression, bu ñu kenn teg pression.
Ah, am na ci droit di bu ko kenn sikkal de, bu kenn sikkal Ahmed Suzanne Camara moon na ci dëgg. Waaye nag da ngay génn réew mi parce que lii la yoon wax, lii la état wax, lii la gouvernement wax, lii la article yeeg L yi wax. Baye Badio Camara lii la wax, nee na am réew boo ca nekkee ñu tabb ki nga xam ni mooy njiital réew ma, njiit loola neexu la, bëggoo mu doon sa président, nga taxaw dogu ni kii du sama président, man da ngay génn réew ma ba mandaam jeex, keneen koo nangu mu doon sa président nga doog a ñibbisi. Kon yaa ngi violé loi ci wa zaahiran ak wa baati man. Baye Suzanne, yaa ngi violé loi nag, yaa ngi violé loi parce que nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo nangul mu doon sa président noq la génn sunum réew ci wa zaahiran ak wa baati man. Ñun ñi nangu mu doon sunu président ñu toog si rek moom, bu ñuy lekk sunuy beñe garaawul, lekk sunuy suusal garaawul, mokk sunuy soow garaawul, yéey sunu caaf amul problème. Ñu ñàkk ñu am mooy sunu président. Eh Yàlla loolu la dogal. Ah, Yàlla loolu la dogal de. Waaw, Yàlla loolu la dogal de. Ay ye Baye Suzanne nag ruux nga siiru de. Baye Suzanne, ndax doo mujj bàyyi faro ma ne ndax doo mujj génn réew mi jusqu'à nouvel ordre ba mandat bi jeex? Xam naa boo génne di nga yàgg nag. Eh ndew tukki bu yàgg, ndew moodu moodu bu yàgg ci àll bi. Yé yé yé, ku bëggul Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon sa président, bëggoo président Ousmane Sonko doon sa président, bëggoo man mii xëri doon sa président. Ndax bu bëggee dégg dëgg, Baye Bassirou Diomaye Faye day doxal premier mandat ak deuxième mandat, Baye Sonko jël premier mandat, deuxième mandat, Guy Marius Sagna premier mandat, deuxième mandat, ba parti bi jeex, Mimi Touré ñoom ñëpp nan doon président, ñoom ñee on va tout renommer. Mene mbete roi Chine bi, mbete Kim Jong Un. Comprendre leen billaay liy lakk seeni gerte ngi ñëw. Bu dee ba gouvernement Baye Sonko bi ñëpp dooni président, ñu soo ko dabbu xëri nag le président de la république de tous les Sénégalais. Xanaa boobaa da nga naan da ngay xaru ji rek, ay taxaw guddal bopp ak kos commencé ngandal dënd nag. Waaw, toog nangal koy ma doone président, gis président bu bari wax nag moo war a liggéey rek naa ko parler non naa ko, ndax man damay dàggasante, man amul ay maye de, ay maye dara yi ay ngay wax ñu lay bàyyi, déedéet. Day saf, day saf noqante bi ku ma doxat ma day la, man noonu laay dundee. Moo tax man bu ma doon ne président réew mi day xaw a koroñolle, moom kay day xaw a koroñolle rek, ndax man ku ma ne puuj man la pour ay noonu la réew doxee. Léegi nag Baye Suzanne, comme loolu la Yàlla dogal, wax dëgg Yàlla te nag woo Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon sa président, waaw wax dëgg Yàlla da ngay mujj moodu moodu ju rek, ndax fi mu ne gis naa Macky Sall sax léegi moodu moodu la, gis naa ko États-Unis de muy moodu moodu, ay waay waay. Waaye nag Baye Tunkara nee na ma xëri, ma ne ko waaw, mu ne ma Macky Sall nee ko du ma bokk ak moom réew mi, day génn États-Unis wala man Tunkara ma génn États-Unis, parce que nag mënta yor 12 ans de pouvoir yor comme réew, sàcc suñuy milliards góoxi la xam génn réew mi, ñu ni deeta waaye mën day moodu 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 ji. Ah, man de Baye Macron mi lu tax mu mën a fen. Baye Macron moo fi defoon communiqué bis bu Macky Sall jeexalee da koy def xaw ma lan, da koy jox poste xaw. Baye Macron mi mën naa fen nag. Macron da doon fuuxal Macky rek, ndekete ah Macky kon da ngaa mujj di moodu moodu. Ah ma moodu moodu yi États-Unis neen duñ bokk réew ma ak yow de. Ah de day leer, moodu du samay wax de, moodu moodu yi ci États-Unis nee na duñ bokk réew ma ak yow. Noo bàyyi aari day leer, mënoo yor pouvoir 12 ans. Ah, randal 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 ba doyal. Waaw, mbarasiku mbarasu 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 ba doyal, ba pare bëgg dem moodu moodu di ko ñàkkanteeg sénégalais yi. Tunkara neen du ca dal de, nga génn mbaa mu génn rek. Ah non, nga génn mbaa mu génn, dëgg Yàlla. Ok, salut Africa mais ñoo jeex na. Hymne national la, daa gudd rek. Hymne national la, hymne national bes Bassirou Diomaye Diakhar Faye génne, moom laa leen doon rësel di, daa gudd, maa ngi jéggalu de. Ok.